Gauche. Ñoom ñaar ñu ngi lewetoo. Thiatou Daouda Fall bi mu fi mujj dafa ñàkk, def ñaari sortie ci saison bi. Yille Baba bi mu fi mujj daa am ndam. Ñu déglu leen, xool fan la wànnent di mujj ak bëtam. Ñaari mbër yaa ngi lewetoo. Thiatou Daouda Fall numéro 2 ak Yille Baba, di ñaari xale, di ñaari ndaw. Waaye bii mooy troisième caat bi bëre. Ñaari caat yi sànq bëre nañ. Caatu marché daan caatu golf par avertissement, décision arbitrage. Thiatou Daouda Fall nekk ci digg géew bi, jàkkaarloo ak Yille Baba. Cey turu mbëri, cey turu mbëri! Faaw nga dégg làkk yi am ci réew mi yëpp pour mun a prononcer turu mbëri. Oh là là! Waaye mbokk yi, nuyu nañu leen, ziar leen, di am mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Yille Baba sànni na léegi coup droite, mais dalul. Caat a ngi toog ci tànkam, aj garde yi di lewetoo. Caat dem na, caat dem na, Yille jàllale na ko. Caat a ngay ajaat la petakeem, del siwaat position bam taxawoon. Yille ngi ràccu. Ñoom ñaar ñu ngi déglu wante, jàppante seeni loxo ca kaw. Kenn ku ne yaa ngi toog sa tànk di déglu. Arbitre bi nee na la: "Caat, taxawal, yaa ngi reculer rek. Boo génnee, boo demee dinaa la avertir." Loolu avertissement beebaar la. Ñoom ñaar xeex nañ, jàppante waat nañ. Ah ah, Yille Baba sigil na ko léegi waaye dalul. Moytul loolu. Caat dóor na moom it waaye dalul. Ma ne ko coup da nga koy xool. Adversaire boo ko bëggee jox coup bu dal, da nga koy xool. Ñoom ñaar ñu ngi ne tekk di dégluwante. Waaw, xeex pour ut buntu la, waaye boo leen jàppantee làmb ji jeex, ndax ñaari ndaanaan nañ, ay bërekat nañ. Ki mu ngi bàyyeekoo Géejawaay, ki mu ngi bàyyeekoo Kër Massar. Arbitre bi nee na ngeen bëre, bëre leen. Yille pour mu jàpp caat day yoru, waaye caat bëggul loolu. Gis nga, gis nga, gis nga luñ bëgg. Yille Baba, Thiatou Daouda Fall, ñu ngi naxante. Ñoom ñaar ñu ngi naxante, ñu ngi ci digg géew bi. Waaw, ñuy bëggee suñu xalaat TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, naan leen bon safar, bon wàccaay màggal de Touba. Ce sont mes Français, oui. Ñoom ñaar ñu ngi xeex. Ñoom loolu dafa sori, Yille, loolu dafa sori. Da ngay jege sa adversaire, xool ko ci bët, mu xool la, nga yónnee ko coup. Waaw, yoru na, jàppaat na ko. Caat sigil na ko, mu génn. Ñoom ñaar jàppante waat nañ. Caat jege nga saaku yi. Caat sëgg na pour jël, génnaat indi coup, mais dalul. Thiatou Daouda Fall ak Yille Baba ñooy def deuxième combat de la soirée, journée Dioufy production, fii nii si stade Arena de Pikine. Ñaari mbëri nengente nañ, waaye caatan ko kor main droite. Yille sol na ko moom it main droite ci pokotaanam. Caat lu mu bëgg, caat lu mu bëgg. Yille génnewaat na ko. Ñaari xale yaa ngi bëre, kenn ku ne yaa ngi tante noo daanee sa morom. Ay ndaanaan nañ, ay bërekat nañ. Caat am na ñaari loxo ci ngeem, caat am na ñaari loxo ci ngeem. Ay Yille génne na ko moom. Yille Baba lu mu bëgg, dugal na tànk, tante mbot demul, cabaxal demul. Caat xeex na ak moom, dóor na, jàppante waat nañ. Waaw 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 waaw. Ma ne ko li mooy lamb, lamb nii lay mel. Bii nag mooy troisième caat bi bëreegum. Thiatou Daouda Fall mooy def deuxième combat de la soirée, nekk troisième caat bi bëreegul. Lu mu bëgg? Waaw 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 waaw. Yille Baba daan na Thiatou Daouda Fall ca wax caxabal, jël bu amul benn werante. Xale baa ngi noonu. Caat toog na, caat jommi na, jàpp na boppam. Thiatou Daouda Fall bii mooy troisième sortie ci saison bi, mu am ci trois défaites, waaye xale la, lamb bàyyeegu ko fi, màggam des na, mun naa entraîner tamit ba ci kanam. Félicitation Yile Baba, moom it bi fi mujj daa amoon ndam. Mu ngi noonu, way, mu ngi noonu, champion la. Yile Baba ndaanaan la, waaye Thiatou Daouda Fall kenn du yow, sportif nga, xale nga, xale nii lay mel. Thiatou Daouda Fall xale nga, sa yoon a ngi ci làmb ji. Yile Baba ngi noonu di bàqu, jëlama Yile Baba. Waaw waaw, xale la, xale la. Làmb jaa ngi noonu mbokk yi, Deuxième combat de la soirée noonu la jeexee.
Maa nii la mënoon demee quoi. Damay wax chaque jour, ñun ay doomu Jaxaay lañ, te bu jugee Jaxaay yëpp day jug, parce que Seydina Mohamed. Mais kii sama ginnaaw nii moom fayam, yàlla na suñu borom defal jàmm. Maam Thierno borom yëmbal, maa ngi koy sant baax a baax. Cheikh bi borom Thiès, Jantal Mara, maa ngi sant ñëpp, sant sama yaay bu baax a baax, sant sama papa. Waaw, lamb dama bëgg waa Jaxaay jàppale ma ko waa, parce que xale laa. Le 13 juillet bi passé laa fi jóge, suñu borom kattanal man ndam. Xam nga tey ma ñëwaat, suñu borom dolliwaat.
Mais bi nga fi mujj ñu gis nga bëre bëre bu gaaw, tey lamb ji xaw a diire, lan la?
Waaw, noonu la mënoon demee, xam nga rek lamb bu nekk rek, xam nga lamb bu nekk ak la ci xew quoi, ak la ci am, xam nga. Mais di sant Yàlla nag bu baax a baax. Mënuñu, xam nga borom bi moo ñu kattanal la ñu am ndam, mais ñu ngi sant Yàlla baax. Bépp mbër bu nekk école Lutte Boy Sey, maa lay sant, sant suñu coach yëpp. Xam nga Ama Malika moom mi ngi fii suba incha Allah. Maa ngi ñaan suñu borom, xam nga, defal ko ndam quoi. Yee di sant ñëpp.
Lan ngay wax si journée Diouf production?
Waaw, taw fee rek moom xam nga ñu ngi koy wax rek jàmm, xam nga comme la laa mën a waxee daal, mais daal.
Yàq sa lu garaaw moo amoon Jaxaay.
Wur na Alxuraan karim.
Maam Thierno. Booy bi Ay ànd ay kilifa yi nga xamante ni taw bi moo yàqu lu bari.
yàqu lu bari. Bilaay.
Wallaay.
Mooy loolu, kontaan naa. Taw fee rek, taw fee rek.
Ah.
Mooy loolu.
Félicitation mbër.
Waaw.
Fi mu toll nii, fan nga teg sa bët? Ci kan nga bëgg a dem?
Waaw, fi ma teg sama mbër, ah, sori na ko waa. Bilaay walaay wa taalaay.
Mais am na ku nekk sa xel pour waa Jaxaay gën laa jàppale, waa Kër Massar gën a ñëw?
Du ma bàyyi, du ma tudd benn mbër. Du ma wax kenn dara. Man laa fa nekkal te xale laa. Xam nga su ma jugee Jaxaay dañuy jug. Xam nga.
Boo fi jógee Jaxaay ngay dem.
Bilaay walaay.
Ba tax na doo tudd benn mbër.
Maa ngi sant ñëpp. Mbëru Jaxaay yëpp. Maa ngi sant ñëpp. Ñëpp quoi. Kii nii sama nit la woon. Avant tabaski bi la ko borom bi jël quoi. Mu doon jàmbaar. Xam nga barke Seydina Mohamed. Kii maanaam ndam yi may am nii dafa yàgg a toog di ma ko ñaanal. Dañ doon toog mu naa ma: mbër, yow boo entraîné ba am doole nit mënu la. Barke Seydina Mohamed, naka de samay ndam du ko fekkee. Maa ngi koy ñaanal suñu borom Yàlla defal ko, xam nga, xare ko àjjana ba pare yéexee ko, xam nga, yéexee ñu ñun quoi. Xam nga ñu yàgg fi di ko ñaanal. Tawfeex rek, kontaan nañ baay.